Doomu ndey Ousseynou Ka borom jàmm gën, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii kër Abdou Aziz Alé. 3h32. Baa ko mu wax ah.
Waa jël ko waaw. Aw ba ngay yéeg. Non, non, bàyyi baal ne dafa tàggoon, dafa tàggoon.
Mais petit waa Lutte TV ñu ngi.
Waaw, maa ngi di fay.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax, doom day.
Mais petit, léegi lan la, arabisant nga wala léegi da nga yaru quoi, lan la?
Arabisant la, doom day. Temps arabisant la, xam boo jógee Màkka da ngay jéem a defaraat, da ngay defar lu bëree bëree bëri.
Non, ba bàyyi mi ngi lay dimbali nag.
Ndimbal moom bu yàgg dama defar. Parce que ku lay Màkka ku ma la defar, doom day, ci li ma nekkoon dara leeru ci.
Ku la yóbbu Màkka nag desel tool dara.
Non, da la defar sax, parce que ci li ma nekkoon leerul. Saa li ma nekk mu gën a leer, maa ngi gën a gis sama bopp ci jamono tollu. Waaw, te bés bi tey, gis nga bés bi tey ñu ngi magale Seydina Mohamed, muy bés boo xam ne Sénégal gépp kontaan nañ ci, mais àdduna bépp kontaan nañ ci. Mais tey sunu papa Aziz Ndiaye li mu def dafa rëy. Keroog ban demee Jolof jëndi nag yi, jëli gëléem yi, keroog sama yaram dafa daw. Dama fa sar ci ay gëléem plus de 15 oto, lépp sar si ay nag jëm si Tiwaawoon. Te loolu duy caaxaan. Te bi ñuy Tiwaawoon tamit, gis nga oto yi gaari ceeb yi ak diwlin yi di ko joxe Baye Balla, te loolu du ay caaxaan. Kon doon koy ñaanal gudd fan ak wër, di ko ñaanal famille Aly Ndiaye bi yëpp, di nuyu sama xarit Baye Aly Ndiaye mi nga xam ne li ma defal nit du ma ko defal. Parce que ku bu Makka Baye Balla desal tuuti la, parce que nit bu la joxoon milliard sax, Makka dafa gën lépp daal.
Laaloo na la weñ gi.
Non, ñett.
Kérosène, kérosène.
Non, te ñetti yoon. Dama laal Turquie wàcc 2 jours, laal Dubaï 25 jours, laal Makka 5 jours, ñibbi si Sénégal. Baye Aly mënu ma koo fay, sama xarit la. Wane na ne sama waay la. Te waay
Mbaw xanaa ren ko bàyyi Dubaï.
Non, boobu ñibbi si na, mu ngi fi. Waaw, mais di nuyu Sénégal gépp, di ñaan Yàlla suñu borom jàmm am ci réew mi, parce que jàmm ci la lépp xëj. Baye Balla, Baye Balla bu ñu taxee fi mën a wax lépp rek, réew mi amee jàmm rek dina mën a def lépp, mën a wax lépp. Di nuyu sama xarit yi ku ci mel ni Fallou Fall Touba baax, Baye Balla di la nuyu yow tamit, nit ku baax nga. Di nuyu suñu akki mi ma àndal muy sama waay, di nuyu sama booy bi Baskapo, sama booy la, mu war koo jàppale, muy sama booy tamit, xam nga, di ko nuyu baax en passage, di nuyu Sénégal yëpp. Baye Balla di wax petit ma doon woni na man ci li ma ne ci lu leer nañ laa ne. Su ma ñëwee nag Dakar nañ gën a waxtaan ci làmb, parce que li ma war defar ci làmb ji bëri na, làmb ji bëri na ay problème yi ma war defar.
Temps yi moom rythme promoteur bi dafa wàññeeku de.
Non, coow li dafa bëri, foog ma defar yéen ci yéen côté yi, parce que Baye Balla problème yi bëri na ci làmb.
Problème yu bëri ci làmb, petit moo koy réglé.
Dama ne leen keroog dama def émission, ma leen Albourakh képp ku ko fi laal ma duma la. Promoteur bu laal Albourakh ma duma la.
Yow yaa wax loolu.
Promoteur bu joxoñ li dalee foire fu bàyyi dëkk foire, xam foire ba Yoof, promoteur fa joxoñ sa baal ma duma la. Promoteur yëpp xajiwu ma ci kenn, parce que nag dama jël sama engagement ci Albourakh, parce que làmb nag ku ne ak li nga tollool. Baye Balla, ku ne xam nga li nga mën ak loo mënul. Dama ne woon de bu naxante baaxul, Baye Balla, ay naxante daa war a jeex mon ami. Voilà, Mais soo gisee saa may wax gars yi naan leen ku laal diw ma duma la, dama xam ne ka ngay laal boo ko laal mën ngaa faa jaar torox, yàqu sa àdduna yàqu. Balaa nga boo caag ma teel laa arrêté ne la bul wax bul laal bul jege. Bu ko defee di nga am loo xam ne doo laal doo jege. Man foofu laa waxee gars yi. Mais Baye Balla su bu ñëwee Dakar bu toog bu waxtaan di nga xam ne la woon woni na mon ami, yaa ma gën a xam.
Tey fii ñu la fekk, dañ la fekk fi nga xamante ni fa lañ la war a fekk. Et puis merci beaucoup. Ba pare bàyyi tey ni nga def ci guddi Seydina Mouhamed bi dafa doy waar.
Baye Balla, maa lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu Beuz, Lamine, ñoom Alaaji Paala, ñoom Papi Diop ak équipe bi fa nekk yëpp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Tey guddik Seydina Mohamed tey ban yëg-yëg?
Waaw, sant Yàlla rek. Mu nga tey gën gi mbindeef bu ñu nee boo koy màggal, Yàlla tombe nga bokk ñi koy fekkee, bokk ci ñi koy màggal, loolu doy na sant Yàlla. Parce que ñun Seydina Muhammad la ñuy roy, moom la ñu bëgg, moom la ñuy topp. Kon suñu demee ba Yàlla boole ñu ci ñuy fekkee guddeem, loolu doy na sant Yàlla. Kon nañuy sant Yàlla bu baax a baax ci guddi gi ñu ko fekkee.
Tey sa diggante ak Petit, Petit nee na ma ko laal bàyyi maa nga laal alburaax, mais muy Petit nag kii nag ngoy Alioune Sylla bàyyi na seetaan nañ ko de.
Petit waaw, Petit moom c'est mon ami, daa xër rek. Waaw, moom suma xarit la, mu nekk nit ku baax, di suma frère, di suma lépp, Yàlla boole ñu te dara ñaaw, te xam naa ne incha Allah dara du ñaaw.
Nee na ma yaa ko yóbbu Turquie, yóbbu ko Dubaï, yóbbu ko Makka. Ma ne ko ki la yóbbu Makka nag desee la tula dara.
Waaw, gis nga de, dafa jaar ci sama loxo rek. Xam nga moom lu war a am la rek, jaarale ci sama loxo. Ni ma ko defalee mënoon nu ma ko defalee noonu. Kon maa ngi ñaan Yàlla bu ko mënee rek mu defal ko ay moromam rek ba ñu mën ko def incha Allah. Parce que Màkka moom ku la fa yóbbu desee la tula dara, waaye ku la fa yóbbu it daa bëgg nga yóbbu ay nit. Yàlla na ko Yàlla mën a mën gan ba mu mën a yóbbu ay nit incha Allah.
Tey lan nga ñuy wax ci sa diggante ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ale di sa mag, parce que loo wax mu ne la bàyyi moom sama rakk xol la, mooy sama lépp. Lan nga ñuy wax ci Abdou Aziz ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni jëf na ko ànd ak yow, ànd ak i mbokkam, ànd ak Masata ci gàmm gi?
Waaw, Abdou Aziz moom li ma mën a wax ci moom bari na. Mu nga tey di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, defal ko sutura ak xéwal, defal ko teraanga ak barke ak mën-mën ak fekke, ba li muy def ci jaamu Yàlla, Yàlla mën ko ko fay ci xol bu sedd guy. Li mu fi dépensé ci alal rek, benn dërëm bu nekk rek, Yàlla na ko Yàlla fulal ba bu déwénee mu mën lu ko raw incha Allah. Loolu rek laa mën a wax ci moom, di ko ñaanal Yàlla rek, te ñaan moo gën a rëy, te jullit amul lu dul ñaan. Di ko ñaanal ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seydil Hadji Malick, ci barke guddi gi ñu nekk, Yàlla sàmm ko bu baax a baax, defal ko sutura, defal ko xéwal, sàmmal ko njabootam, sàmmal ko alalam, ba yii mu di ko mën a def chaque année, ñu koy fekke ñëpp ànd di ko defandoo incha Allah. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax. Aywa.
Ay.
Liñ bëgg du ma ko def. Liñ bëgg du ma ko def. Gis nga bu ma solo.
Daaw bu la nga soloon nag.
Nañ soloon
Yow Saas.
Ngi ziar.
Bàyyi nga def waay. Bàyyi li ngay def. Walla kañ nga mel nii?
Dama ne dama taal.
Meloo nii de. Meloo nii.
Yow mi yaa mel.
Mon ami mi meloo nii. Bàyyi li ngay def. Xool ko, dégg nga muy waxaate. Waaw, monsieur, mais Waaw, bàyyi léegi may ñëw.
Ah oui. Mais aussi
Dañuy jëw.
Ku wax mu saaga la.
Fan fan?
Nii moom laa bëgg agressé, xaaral rek. Boo doo dégg.
Balla dafa mel na nga ko bëgg nag ci mooy sa mbër.
Waaw, moom sama xarit la.
Muy bëri Tapha Tine, gis naa la ci kaw tribune.
Si ba pression laa amee woon, parce que xam nga dama ñëw di ko supporter si bëgg mu daan, te loolu c'est la première fois.
Dama toog rek, sama xel mu nekk ci stade, ma ñëw seetaan si. Yàlla defal ko ndam, mais ñam naa ko nag, dootuma ko bàyyi.
Bés boobu nga ngay doog a ñëw stade seetaan si la?
C'est la première fois.
Arbitre bi sifflé digganteem ak Tapha Tine boobu, lan nga yëg?
Non, dama tiit parce que Tapha Tine dama ko gis ci signature bi, loxo yi toll nii, mu ñëw ci stade bi summeeku, ma naan Tapha Tine mii xanaa sama ñëw gi du ma teg gàcce laa yaakaar. Arbitre sifflé rek, Yàlla may ndam sama mbër mi. Mais Tapha nag man ku ma neex la ndax yaram ak tegginam. Waaw, moom mën nga ni boo yoroon cadeau bu jëm ci mbër yi, nga ni mbër mi gën a yaru nga koy jox, mën nga ko jox Tapha Tine, macha Allah.
Mais maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax ci guddik Seydina Muhammad bi nga xamante ni tey ñëw nañu fii nga xamante ni mooy kër Abdou Aziz Alé. Ku ne xam na Abdou Aziz Alé, sa diggante yow ak moom. Mais dama lay nuyu, ginnaaw bi ma la nuyoo nga may ñu tuuti rek ci mawludu nabi, wax ñu tuuti ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy borom guddi gi. Guddi gi moo ko moom, bokk ko kenn. Li Yàlla bind, ki ci gënal Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii nag bisam la, àddina bi ñëpp di ko màggal. Waaye nag dafa am koo xam ne moo ko siiwal, mooy tax nit ñi di ko bàyyi xel, buy Seydil Hadji Malick. Moo waral bu gàmmu Tiwaawoon jotee, ñëpp déparé seeni dëkk, jóge ci diaspora beeg àddina bi fépp, ñëw Tiwaawoon ngir màggal juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gi nag guddi ngëneel la, guddi barke la, guddi leer la, guddi la goo xam ne mën nga ni moo gënal Yàlla ci guddi yi. Ndax am na sax ñu jàppoon ni guddi laylatul xadri moo gënal Yàlla, waaye laylatul xadri bu dajee guddik yonent bi day xaar, ndax guddik Seydina Muhammad moo tax laylatul xadri am. Lu yonent bi dugg bokkul ak lu yonent bi duggul. Moo tax guddi gi mooy gën gi guddi.
Mooy gën gi guddi. Mais tey ñu gis benn phénomène boo xamante ni ku ne xam ne ni ñun ñëpp ci yonent bi la ñuy roy, te yonent bi Yàlla ci jikko rek la ko tagg, wa innaka lala xuliqal azimi. Ku la gën jikko moo la gën. Jikko yi léegi changé na, comportement yi changé na. Oustaz Modou Fall, tey boo amoon kàddu yoo xamante ni da nga koy wax jeunesse bi ngir ñu defaraat jikko yi, defaraat comportement yi, lan lay doon?
Defaraat jikko yi rek, comme ni nga ko waxee, bi ko Yàllay tagg ci jikko la ko Yàlla tagg, bàyyi askanam, bàyyi lépp, te askan moo ko gën la ñëpp nag. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu xurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Waaye Yàlla tànn jikko yi, nattu ko ci façon yëpp, gis ni kii gën gi mbindeef, mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Mooy bi jikko yëpp dajee, sa jikko moo ci gën. Moo tax soppe yëpp maa ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti, danaa ànd ak Lutte TV ci tànt bi, wax leen kanay Seydina Muhammad.
Kan?
Incha allahu rabbi.
Ñu ngi lay
Jërëjëf.
C'est bon, c'est bon sax dañuy am baax.